Macha Allah, toujours ñu ngi ci bi. Gis ngeen ni 4h20 moo jot. Ginnaaw bi xalif général des jinne dem reeri ji noonu ba ñëw, macha Allah, ñu nit ñu reer daal di sàjj. Ginnaaw bi kër gi tàngoon na jër, waaye nag seddaat na. Ñoo ngi noonu daal di toog di sàjj. Gis ngeen ñoom nañu nelaw, ñu toog di waxtaan, di ambiance. Waaye nag le roi médecine traditionnelle mi ngi noonu ànd ak suñu président. Gis ngeen bi mu demee ñëw, mooy wane ne dafa fonk ay patient, fonk ay taalibeem. Macha Allah, mooy borom manger boire. Mi ngi noonu, dem na ñëw indi boisson bu bari. Macha Allah, gis ngeen noonu di ko jox patient yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci clinique bi. Lii nag du ñu ne guléet, ceeb yu neex yi, sauce yu neex yi, macha Allah, fruits yeeg xeetu baax baax yi, macha Allah, lépp lu am këram rek laa reen madame Sow di ko fa ruq ba mu nooy. Ñun tamit fii dañ koy jal jalaanoo di ko laal bay périer. Waaw, noonu lay demee ci saa su ne. Gis ngeen, macha Allah, ñu ànd seeg suñu président. Lii moom du ñu ne guléet, mooy borom manger boire, mooy borom faajuru naajuru, waaye mooy borom manger boire. Day jàpp jinne, wàccee leen, rukk leen ba ñu nooy, bu ñu paree teral leen. Nii lay demee ci saa su ne avec le roi médecine traditionnelle du monde. Suñu ganu Gambia yaa ngi noonu, macha Allah. Chaque jour nag teraanga gi nii lay demee: lekk ba suur, naan ba màndi, teg suñu boisson, manger boire, fulaale, def lu ñu saf. Mi ngi noonu, jaarama les rouges qui détecte les jàmbaar jaa ngi noonu. Gis ngeen noonu ànde suñu président. Kon nag bégati nañ ci saa su nekk, mi ñuy sagal nag ci saa su nekk. Gis ngeen noonu mu nekk ay rani yu sedd guy, macha Allah. Tàngoon na sànq, metti na, rukk nañ jinne ba mu nooy. Gis ngeen tamit ñu ngi ñëw ci teraanga yi. Ay mi ngi noonu, rani yu ànd ak yu sewam ci biir. Kon nag mi ngi noonu, suñu sëriñ bi moom kenn moom, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi rek mu yàgg fi loolu te wér. Ngaa yaa ngi noonu ci manger boire gi bi, reer nañu ba suur, laal suñuy canette yu baax, macha Allah. Gis ngeen mi ngi noonu. Waaye mbay, est-ce que duñ la fàtte tee ngaa teel a jël sa bos seetale taam nañ ci guddi njëkk yi de. Bay laala sa bos ndànk. Yii maa ngi ni jeegu naa, laal naa sama bos ndànk ak xel mu daal. Xanaa suñu sëriñ bi mooy gaynde, xanaa suñu sëriñ mooy gaynde, borom faajuru naajur àjjuma bente ne yii rek la dëkkee ak ñun. Manger boire, ruq jinne ba mu nooy, macha Allah. Ñu jël pause, jël mi-temps, ñu lay reer ba suur, ñu laal ñu ci ay yu sedd guy. Kon nag suñu sëriñ bi Yàlla fi yàgg te wér. Nii dong lay demee nag. Kër Thierno Moule Sow mooy manger boire, fruits yi bàyyi woo dara, yu sedd yeeg yu tàng yeeg yu neex yii, lépp nii lay demee. Kon nag macha Allah, ñu teg foofu suñu loxo, dellusiwaat ci yeneen programme yu TMS TV. Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di jiital suñu bi suñu sang bi, suñu xalifa, le roi médecine traditionnelle du monde. Di nuyu tamit suñu président association Darou Laye national bi nga xam ne Alseni Silla moo ko jiite, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Waaye di nuyu nag soxna Lalla ki nga xam ne macha Allah moom mooy borom Mbàkke, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Waaye nag toogaay bi tey nag boo ko gisee ba tey nag ñu ngi ci duwaa jaab yi, ba tey ñu ngi ci ziar. Mu nekk taalibe yi nga xam ne ñoo dénk Alaaji Thierno Moule Sow seen bopp, ñi mën a ñëw ak ñëpp ñoo xam ne mënuñoo ñëw rek, nga xam ne seen xol ak seen xalaat ak seen yëg-yëg yëpp mu ngi ci Alaaji Thierno Moule Sow. Ba tax na muy kenn ci association bi, di jàmbaar, muy xale waaye am fit, am jàmbaarte boo xam ne bëgg Alaaji Thierno Moule Sow ba ñu duppee ki nga xam ne moom mooy Yaay Faal Thierno Moule. Mu daal di jox li nga xam ne moom mooy cadeau Lalla, macha Allah, mu dëkk depuis Touba, mënul ñëw nag, am ay empêchement, daal di yóbbante Lalla li nga xam ne moom mooy addiyam. Macha Allah, gis ngeen àddina baa ngi ni. Xam naa ne dinañ ci ànd ak ki nga xam ne moom mooy suñu président Alseni Silla, ñu daal di xool li nga xam ne moom mooy cadeau bi, li nga xam ne moom mooy addiya bi nga xam ne moom la yónnee suñu sëriñ, suñu xalifa, suñu wasila, suñu sang bi, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, muy aji Rama Kebe, ñu koy woowee Yaay Fall Thierno Moule. Mu nekk xale bu baax, xale bu yaru, xale bu am pastef ci wàllum liggéeyam, macha Allah. Gis ngeen ko noonu. Kon nag cadeau baa ngi ni, ñu ànd ceeg suñu président Alseni Silla. Kon nag dañ lay jox rek Alseni kaddu gi. Ginnaaw tamit bi nga xamee ne mooy Aji Rama dëkk Touba, macha Allah, nekk membre ci association bi, am fi ay nombal tànk, mu daal di yónni ki nga xam ne moom mooy Lalla, mu daal di yóbbante li nga xam ne moom mooy ziaram. Kon yow ban yëg-yëg nga am?
Waaw, macha Allah, soxna Ngoné, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu yëpp, di jiitoo nuyoo bi Suñu sëriñ, suñu wasila, El Hadj Thierno Moule Sow, le roi de la médecine traditionnelle du monde, le king of the king, le maréchal, borom butu Allah Muhammad, borom baatu baatin, borom kum faykum, borom samsi samarusi, buuru jinnay, macha Allah. Di nuyu madame Sow la reine, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm, macha Allah. Di nuyu prince Moulay, di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér bu yaram. Yàlla sàmm ko, aar ko, Yàlla musal ko seytaane ak pexe noonu, Yàlla ne romb génération yëpp si barki ñett Thierno Moule Sow yi, macha Allah. Di nuyu ñoom Soxna Oumy, bàyyuma kenn, macha Allah. Di nuyu association Thierno Moule Family Darou Laye pour le développement et l'entraide, macha Allah, di ko dalee si vice président bi boo suuf, bàyyuma kenn, ñoom Gilaay, ñoom Mama Tunkara, Mama Kadi Mboup, macha Allah, yaa Seyda Ndeye Marème, Soxna Ngone Dia, Soxna Oumy Ndoye. Donc Moule Moule yëpp daal, membre de bureau yëpp, bàyyuma si kenn aussi, macha Allah. Di nuyu aussi association Thierno Moule Darou Laye bu international, di ko dalee si président bi Ousmane Sam Samarousi boo suuf, bàyyuma si kenn. Di nuyu aussi association Sénégambie, di ko dalee si Soxna Mariatou Mané boo suuf, ñoom tonton Galoso, tonton Fabakary Sonko, macha Allah, Soxna Ami Mané Johnson ak membre association bi yëpp, macha Allah. Di nuyu aussi personnel bi yëpp, macha Allah, di remercier yëpp. Waaw, di am na kontaan ak mbette bu baax a baax si cadeau bu nga xamante vraiment Adji Rama def na ko si ziar bi, kon ke dafa amoon empêchement pour ñëw, macha Allah, mu participer si ziar bi. Donc vraiment di ko remercier bu baax a baax, di remercier membre association bi yëpp, parce que soo xoolee ziar bi, macha Allah, indi nañ fi xaalis lu bare bare. Donc xaalis yooyu yëpp vraiment fàttewuñu si kenn. Ñi nga xamante aussi dañoo nekk boo Mauritanie, ñoom taw fàtte ñu leen, seetlu ko ñu ci biir, lu mel ni Soxna Ami, Soxna Aïda Sy, Soxna Ami Sy, macha Allah, Soxna Marème depuis Nouadhibou, nekk aussi Côte d'Ivoire, Oustaz Malick, en passage maa ngi lay ziar. Di nuyu aussi Thierno Algassim Sall, macha Allah. Ñi nga xamante aussi dañuy nekk si réseau yi, macha Allah, te mënuñ ñëw, lu mel ni soxna suñu mama Adja Rukia Ndione, macha Allah, ak ñeneen yëpp daal. Ñi nga xamante daal bëggoon nañ ñëw te ñu am empêchement, ñoom tam ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, macha Allah. Daal cadeau bi ñu yëpp ñoo ko def, macha Allah. Addiya bu ñu indi vraiment fàttewuñu si kenn. Yéen ñi nga xamante da ngeen sori wala ñi nga xamante dañoo dëkk si réseau wala mënuñ ñëw, donc ñu yëpp ñoo partagé bokk si cadeau bi, macha Allah. Vraiment ñëw ziar suñu sëriñ bi, vraiment di leen remercier bu baax a baax. Waa Adji Rama aussi vraiment nekk aussi taalibe la, macha Allah, bugg sëriñ bi noonu boo mu jekk takk heure boo ko woowee nga ne ko liggéey sëriñ bi, day naa ne moom pare na, lan la ñu war a liggéey, macha Allah. Mu nekk secrétaire, moom moo nekk secrétaire bi si bureau bi, macha Allah, moom moo nekk secrétaire général bi. Donc nekk noonu polyvalent, foo ko jox lekk foofu lay nekkee, parce que bu njëkk bi commissariat la njëkkoon nekk. Après ma xam ne vraiment def liggéey bu rafet, amu si benn problème, ma xam ne kii il est disponible. Après ma jëlee ko foofu yóbbu ko secrétariat. Donc mu nekk secrétariat aussi def liggéey bu rafet, parce que parfois man dama xaw a jàpp, mais day dem boo benn instant, donc association bi am li nga xamante dañ ko war a régler. Donc loolu dafa laaj temps aussi, vraiment ma denc ko vraiment moo si liggéey bu baax, macha Allah. Boo Yàlla def na vraiment lépp sotti, macha Allah. Donc di ko santé bu baax. Parfois aussi mu nekk à la communication, donc moom polyvalent la. Donc liggéey sëriñ bi daf ko pare, heure boo ko woowee da lay wuyu. Vraiment en passage maa ngi lay remercier, di remercier membre association bi yëpp aussi, vraiment di remercier aussi cadeau bi, di sant yëpp, di gërëm yëpp, macha Allah.
Macha Allah, président Alseni, kon wax ji rafet na. Mu nekk secrétaire am muy Aji Rama Kebe, bëgg sëriñ bi, bañ nañ ko ba yaay faalu Thierno Moule lañ koy waxee. Mu nekk xale bu baax, xale bu yaru, macha Allah, mu ne liggéeyam di doxal nag ci saa su ne, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, moo yëkkati li nga xam ne moom mooy kaddu bu am solo, daal di koy indil ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi. Kon nag soxna Oumy Ndoye, ñu daal di lay jox yow tamit nga am loo ci wax. Mu nekk Aji Rama Kebe daal di indi li nga xam ne moom mooy sëriñ bi ziar, macha Allah, yóbbante ki nga xam ne moom mooy Lalla.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu di ziar sunu sëriñ Alaaji Thierno Moule Sow, di wax ni nag kon ziar nañu ba noppi ci jàmm ak salaam. Waaye comme ziar bi am na ñoo xam ne jotuñu woon ñëw, ak ñi nga xam ne it am nañu lu leen téye, seen xol ak seen xel yëpp mu ngi fi, te ku ci nekk rek da ngay mottali sa yéene noo ko mënee.
Kon nag ñuy rafetlu li nga xam ne tey jii Alji Rama def na ko, jaarale ko si loxo sunu président Alseyni Sylla. Kon président, dañ lay rek daal di delloo kàddu gi, xanaa nga mën a présenter nag li nga xam ne jot na fee wàcc. Wala ma jox soxna Lalla. Soxna Lalla jógee ba Mbàkke. Ah waa, d'accord, ma maa ngi lay nuyu soxna Lalla, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal jàmm, ndax ba Mbàkke nga jóge yow tamit ñëw fekkee fii li nga xam ne mooy ziar bi, te boobu ba tey tamit yaa ngi fi di jàpp ci liggéey sëriñ bi. Ñu lay gërëm, di la sant, di la jox kon kàddu gi.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi lay nuyu kilifa gi, di nuyu Ngoone ak soxna Oumy Ndoye. Maa ngi lay nuyu yow itam Alseeni, di nuyu ñëpp ci kër gi. Waa kado bi aji Rama moomu ko yóbbante, ndax bëggoon na ñëw, amoon na ci yéene bi torop, waaye daa am empêchement. Waaw, loolu rek moo ko baare. Waaye keroog Dakar naqari, ndeysaan, mu jooy ba bëgg a dee. Waa naaj bu tàng la ñëw sax, ay 15 heures la yegg ci sama kër, ne ma yow rek laa yaakaar ci ku ma mën a yóbbul sama kado. Ma ne ko heureusement ñibbi demaguma tey, suba laay dem. Mu daw ci saase, añul, deful dara, jooy jooy ne damay bëgg lu sëriñ bi xewle ma jiitu fa. Ma ne ko waaye sëriñ bi xam na ne yenn saa yi empêchement du ñàkk. Waaw, waaye yéene gi rek moo ëpp solo. Waaw, waaye mi ngi lay sant, di la gërëm, dina moom ak yow ba àllaaxira rek, aljana. Waaw, ku bëgg la, sopp la, dëgg Yàlla, am yéene trop ak kontante. Keroog dafa jooy bu bëgg a dee, ma ne ko loolu du dara, empêchement moom ñëpp lay dal. Su ma demee nii nga ma ko waxee dinaa ko wax incha allah, mu xam ne danga am lu la empêché rek moo tax ñu jul ñëw. Waaw.
Waaw, kon nag mi ngi noonu, yóbbante àq la te yónni nañu nag ku mat a yónni, muy soxna Lalla. Kon ñu ngi lay jaajëfal di wax ni rek kon yóbbante bi agsi na, xanaa ñu daal di ko jébbal rek nag sunu sëriñ. Kon ma delloo leen kàddu gi.
Macha allah soxna Oumy Ndoye, macha allah, sa participation am na ci solo. Xanaa rek dañuy ànd ak rek ki nga xam ne moom mooy suñu président, mu daal di ñuy wan li nga xam ne moom mooy cadeau bi laataa ñuy jox sëriñ bi. Macha allah, mi ngi noonu, yaay Fall Thierno Moule borom Touba. Macha allah, mi ngi noonu, borom jinne yi sa laa koy wax, ndax moo ëpp ñëpp ay jinne. Yaay Fall sama xarit bi, tubaarikàlla, macha allah, bëgg Alaaji Thierno Moule Sow ba mu jeex. Kon nag mi ngi noonu, cadeau baa ngi noonu, nga yóbbante ko Lalla. Kon yegsi na ci jàmm ak salaam, te dafa bëgg sëriñ bi, am ci moom cofeel boo xam ne macha allah. Kon nag mi ngi noonu, ñu jéem ko dajji rek, xool yaay Fall ndeysaan li mu defal sëriñ bi, macha allah, ndax boo ko xoolee day liggéey ak jom, day liggéey ak Pastef. Kon nag mi ngi noonu, ñu ànd ceeg suñu président Alseyni Sylla, ñuy dajji li nga xam ne moom mooy cadeau bi nga xam ne moom la yóbbante ki nga xam ne moom mooy soxna Lalla Diagne, mu jógee ba Touba. Moom tamit aji Rama dëkk Touba, mu dëkk Mbàkke, mu xam ne kon mënul ñëw, am naa empêchement, am naa fi sama mbokk mule mule bi nga xam ne dafay dem, xaaral ma jéem a fexe ba pare mu dox naaj bu tàng jër pour indi cadeau bi pour jox ko ko. Kon kooku am na yëg-yëg ci Alaaji Thierno Moule Sow, am na mbëggeel, am na cofeel ci Alaaji Thierno Moule Sow, ndax taalibe yi ku ci nekk da ngay xëccante na maa gën a bëgg sëriñ bi, ndax sëriñ bi dafa baax, ay teraanga lay defal doomu aadama yi. Xoolal léegi rek bi mu demee këram reer ba suur, laa ren madame Sow dressé table am def ba mu baax. Bi muy ñëw sëriñ bi xalaat ne xaaral ma yóbbaale ay yu sedd, mbuusu boisson, nit ñi dañoo naan ba sonn. Mi ngi noonu léegi ànd seeg suñu président. Kon suñu sëriñ moo baax, moo tax taalibeem da nga war a rafet xol, foog nga roy ci moom, ndax nit ki boo dee roy sa sëriñ da ngay roy ci moom baax, rafet xol, macha allah, lu mu am bokk na kook doomu aadama yi. Ku yëkkati lu 100 millions ak ni xaalis neexee ci xol, ndax joxe ak sangu seddaayam ku koy def doo ko waaj. Kon nag suñu sëriñ bi ñun dañu war a rek roy ci yow, ndax macha allah li nga mën mënuñu ko. Moom laa wax, wallaay ci laa bëgg a ñëwaan. Wallaahi ne mule mule yi pour yéen la. 246 millions et poussière daal di koy jënd immeuble, ne li yëpp pour samay taalibe, samay patient, ndax bu ko neexoon mënoon louer appartement am wala studio bu 125 000, taxaw leen ci mbedd mi, louer benn néegam, encaissé xaalisam, taxaw dem. Mais togg yi, añ ba suur, reer ba suur, suñu sëriñ daal kenn du moom. Ñun daal école la, dañuy jàng ci moom rek. Wallaahi nag bu baax bu jar 500 000. Wallaahi moom royukaay la. Amin.
Jàngal ñu baax, jàngal ñu soppante, jàngante bëggante leen, soppante leen. Kase dañuy teralante. Ay teraanga bu ne la ñuy indi, ku ne di may sa morom. Ay lu ne lu ne, dañu bëggante, dañu soppante, dañu jàppante. Kon loolu yëpp moo ñu ko jàngal, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Soxna Lalla Diagne, yow mi nga xam ne yow tamit, macha Allah, sëriñ bi jëflanteeg yow, jëflanteeg sa waa kër, te léegi rek gis nga ne génnewaat nga beneen jinne. Kon yow tamit, lan ngay wax Alaaji Thierno Moule Sow li mu jëflanteeg yow ak sa famille, soxna Lalla Diagne? Moo tax ndeysaan, gis nga, pour mu garanti rek mi ngi noonu, da ko protéger. Xam nga lii boo ko gis nga xam ne ki ngay yóbbu ko yéene, defal nga ko yéene. Macha teel kii bi nii, waa teewaaleen noonu. Waaw, mi ngi noonu, dañ koy monté waat rek, dañ koy monté waat rek. Macha Allah, mi ngi noonu. Soxna Lalla, yow tamit ñu jox la kàddu gi rek le temps que kii bi di pare. Lay, ah, macha Allah, wallaahi, ah, wallaahi, kenn amul loo koy wax. Man moom mu jigi man damay noppi, dama naan Yàlla rek laa ko bàyyil. Man loolu laa sàllool. Man fu ma toog ay minute, fu ma toog dama naan sama gémmiñ gi Alaaji Thierno Moule Sow, Yàlla na ko Yàlla fay. Man loolu rek, Yàlla rek laa ko bàyyil. Ngay taalibe mu yëkkati alalam di la may, mi ngi ci location yi, mi ngi ci tuxu yi, mi ngi ci lu ne lu ne lu ne ak soxnaam madame Sow ñi, Yàlla rek laa leen di bàyyil, wallaahi. Yàlla na ko Yàlla fay. Ah, macha Allah, cadre bi génn na waay. Aji Rama Kebe yaay faal waay. Ah, macha Allah, ah, cadre bi rafet na. Lii moom dañ koy visé waat, xam naa ak yoon beeg yooyu. Macha Allah, moo tax gis ngeen mu nekk nataalu Alaaji Thierno Moule Sow, montage bu rafet. Macha Allah, moom la jël jox ko ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi, li nga xam ne moom mooy kat. Kon nag Aji Rama Kebe, macha Allah, kontaan nañ ci yow. Sëriñ bi kontaan na bu baax a baax. Xam nga ne lii moom koo ko defal ba mu rafet, jox ko ko, monteel sëriñ bi ay photo yu rafet. Ndeysaan, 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 yeesal ci jébbalam. Waaw, lii dañ koy seerewaat bu baax, xam naa ak yoon beeg yooyu.
Waaw, mais macha Allah, tojul deful dara.
Ah, tojul deful dara, rafet na, macha Allah.
Lalla nag yóbbante nañu ko mat yóbbante.
Waaw, ah, macha Allah.
Kaamilu alxuraan bi, macha Allah.
Lii moom juróom-ñaari mule yi laa ko tuddee moom. Lii moom juróom-ñaari mule yi la, macha Allah.
Fu mu koy jël si nee na ku ñëw ne ma ay yow kii maa ko bëgg te xaw ma fu ma koy.
Wallaahi.
Nee na nag mujj gi ma gën a jooy. Xam Ne ndeke ñëpp ko bëgg.
Ndeysaan. Ñëpp ko bëgg, ñëpp ko bëgg. Xoolal, xoolal photo bi, photo bi nga xam ne du bàyyi la. Xoolal ma jëwam bi ànd ak leer gi, leeru salaatul fatiha bi. Xoolal leer gi, Allahu Muhammad bi. Bu ci nekk, photo bu nekk ak lu mu àndal, waaye bii moo yëngal jamono. Macha Allah, photo bii dama ko bëgg. Macha Allah, photo Alaaji Thierno Moule Sow bi, xoolal photo bi yëpp mu ànd ak leer gi, leeru duwaa jaabi, leeru salaatul fatiha ji, jàmbaar ji.
Ñun mule mule daal dañoo war a sant Yàlla.
Dañoo war a sant Yàlla bu baax.
Ñoo jël teg ñu ci loxo soppeem bii nga xam ne nag ñëpp di ko wër.
Wallaahi.
Bu ñu gestoo gis ko suñu xel dal, macha Allah. Waaw, xanaa ñu gën a góorgóorlu rek, gën a takku rek liggéeyal suñu sëriñ.
Kii bi, waaw.
Waaw, jël suñu doole ak suñu yéene.
Suñu kàttan, suñu yéene. Changel bi Oumy Ndoye boobu dafa. Kon nag mi ngi noonu, sëriñ bi bég na, sëriñ bi kontaan na. Mu nekk xale nag, xale bu am Pastef, xale bu am jom. Yaay Faal Thierno Moule bañ na ko ba noonu lañ ko tuddee, xale bu baax, xale bi bëgg sëriñ bi, macha Allah. Am fi nag li nga xam ne ay parole yu bëri, mu nekk secrétaire ki nga xam ne moom mooy président Alseni Silla, macha Allah. Kon nag ñu ngi bégati di kontaan ndax li fierté Moule Moule ñëpp. Ñett Moule Moule lañ doon wax, waaye ajarama def juróom-ñaari, xanaa moo fi toj.
Macha Allah.
Macha Allah, bii nag mooy set Moule yi taay moo xew. Macha Allah, juróom-ñaari Moule yi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kontaan nañu.
Léegi nag dañuy jox rek kaddu ki nga xam ne moom mooy Alseni. Gis ngeen lii mu def, balaa ñoo joxaat ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi, loo wax ci li nga xam ne sa secrétaire, macha Allah, bu daal di génnee li nga xam ne moom mooy photo nataal yu bakkane yi nga xam ne ñëwul te amoon na tamit yéene ñëw daal di lay yónnee, lan nga wax ci lii?
Waaw, macha Allah, soxna Ngoné, kana sant ko rek, waaw, sant ko rek, di ko gërëm, di ko ñaanal bu baax a baax, macha Allah.
Ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi. Ndax Aji Rama moom, macha Allah, ku bëgg sëriñ bi la. Heure boo ko woowee si liggéey sëriñ bi, day naane man pare na. Vraiment mu ngi si def liggéey bu rafet, macha Allah. Am na si noonu ay morom yu bari daal, mule mule yi rek, koo tànn rek da nga naa ne kooku moo gën quoi. Macha Allah, ñoom yëpp dañoo bëgg a sëriñ bi. Vraiment ñu koy sant ko gërëm bu baax a baax, ndax am na yeneen taalibe aussi yi nga xamante am nañ yéene bu mel nii. Donc dañ ñaan Yàlla suñu borom rek, Yàlla mu tax yéene bi yëpp si barke Yàlla ak yeneen bi ak ñett Thierno Moule Sow yi. Waa di remercier aussi Soxna Lalla aussi, vraiment nekk jigéen ku baax, jigéen ku sell, moom tam bugg sëriñ bi ba mu jeex. Waaw, moom tam vraiment kenn demul mu des. Vraiment ñu ngi koy remercier, di ko ñaanal jàmm, macha Allah, ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla sàmm ko, aar ko, musal seytaane ak pexe noonu, macha Allah. Donc di remercier aussi yéen ñi nga xamante aussi vraiment mel ni Soxna Oumy, Soxna Ngone Dia, vraiment yéen tam yéen a ngi def liggéey bu rafet si wet sëriñ bi. Vraiment yéen tam ñu ngi leen di sant, leen gërëm, waaye di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko ñaanal mule mule yëpp na bàyyi su kenn. Waa kenn suñu sëriñ na, ndax soo gisee lii yëpp suñu sëriñ bi la, macha Allah. Moom moo ñu dajale, boole ñu yëpp, ñu man koo nekk benn, bokk ndey ak baay, ànd si liggéey ak moom mission bu nga xamante moom la ko Yàlla jox, macha Allah. Ñu yëpp vraiment ñu daal di ànd si moom si loolu. Donc boo mun a bokk si association bi, donc ñu yëpp ñu dajaloo, donc ñu topp si ndigalam. Soo xoolee Daaru Laay bi, valeur de 150 personnes ñu ngi ci biir. Mais macha Allah, ñu yëpp si ndigal sëriñ bi, lépp lu ñu sëriñ bi wax loolu la ñu def, lépp lu ñu tere ñu bàyyi ko. Macha Allah, bu ñu duggee ci biir association bi aussi, vraiment jàmm rek lañ fi am, macha Allah. Dañ doon am ay jafe-jafe, soo duggee vraiment sa lépp baax. Ñi doon am ay problème commerce, donc bu ñu duggee ci biir association bi, vraiment seen lépp avance. Ñi am problème sëy, bu ñu duggee ci biir association bi lépp avance. Am na sax ñi nga xamante vraiment de ñoom dañuy daal di rek dugg ci biir association bi, fekkee des fois dañoo àndoon ay seytaan, ay mel ni jinne wala doom, ñoom si boobaa dañuy daw bàyyi leen, ndax dugg nañ si association bi. Association bi dañ ko fondé ak baatin ak barke, et donc Yàlla ak yenent bi rek ñoo fi nekk, jinne yi daal di daw, macha Allah. Loolu am bari na si. Am na yu bari nga xamante dañ dugg rek, lu nekk si ñoom, ñoom génne si ñoom, bàyyi leen carrément, jàmm à la paix. Donc am na ñi nga xamante vraiment buñ duggee ci biir association, bu doon ne feebar bi 100% la, 95% bi yëpp day wàññeeku si barki Yàlla ak si yenent bi ak barki sëriñ bi, macha Allah. Vraiment ñu ngi koy sant bu baax baax moom tam, di ko gërëm, parce que amuñu fayam. Saa bu ñu jàkkee ñu jàkkale rek, sa suñ ko wooyee dinañu wuy. Soo nee barki Thierno Moule Sow, barki Thierno Moule Sow trois fois, macha Allah, dina ñëw fajal ñu suñu aajo si baatin, macha Allah. Kon amuñu fayam. Donc am na ñi nga xamante aussi vraiment dañoo nekk boo biti réew te mënuñu ñëw. Ñoom tam vraiment gis nga ne vraiment fu ñu nekk foofu, macha Allah, si barki sëriñ bi la ñuy dundee, si boobu lañ nooyee saa bu nekk, vraiment di si gis njëriñ bu baax a baax, te ñoom mënuñu ñëw. Ñun ñi nga xamante ne ñu ngi fii ba Sénégal, vraiment ñu am nañ chance, ndax saa boo jàkkee jàkkale su la nekkee da nga sol sa dàll ñëw gisante ak sëriñ bi, vraiment nga wax sa soxla, mu daal la ñaanal sa nga gis sa bopp bu baax a baax. Ñu vraiment sant Yàlla la, parce que ñi am na yu bari ñu nekk biti réew te mënuñ ñëw, ñoom tam ñu ngi foofu, macha Allah, si barki sëriñ bi la ñuy dundee. Sëriñ bi mu ngi leen di jàppale si ñaan, macha Allah, mu ngi leen di jàppale. Ñii dañuy utiliser produit cër sëriñ bi, macha Allah, ñu daal di am jàmm. Ñii ñetti Thierno Moule Sow ñu daal di am jàmm. Ñi jënd t-shirt jamono mu ko doon jaay, donc ñi daal di am jàmm. Ñii dañuy jokkante ak sëriñ bi, vraiment sëriñ bi ñaanal leen, donc ñi daal di am jàmm. Kon amuñu fay sëriñ bi, macha Allah. Àdduna bi ñu ko njëriñ ko boobu mënuñu ko lim, parce que soo koolee àdduna bi ñi fajoo rek si turam bi, ñetti turam bi, kooku Yàlla rek moo xam ni mu tolloo, macha Allah. Rawatina aussi vraiment jinne yi nga xamante dañuy daal di fu ne si àdduna bi, macha Allah, mu génne leen te fekk ñoom duñu daanu. Donc ñoom tam mënuñu leen lim. Donc vraiment di ko sant rek, di ko bàyyi ak Yàlla, macha Allah, ñaan Yàlla suñu borom rek, Yàlla motal mission bu nga xamante vraiment moom la ko Yàlla jox, macha Allah.
Macha Allah, président. Kon nag mi ngi noonu, kàddu yi am na solo. Mu nekk suñu jiit association Daaru Laay bi nga xam ne moom moo nekk Sénégal, waaye duñ fàtte nuyu waa association Sénégambia, waaye duñ fàtte nuyu nag association bi nga xam ne tamit mooy Daaru Laay international te Ousmane Sam Samourou si jiite ko. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Gis nañ ne oto bu am solo bu am jëm Ñu jënd muy 3 millions, muy nekk de 13 millions et poussière, daal di koy jëndal ki nga xam ne moom mooy suñu sëriñ. Kon nag ñun ñëpp lañ ko defal, ñi ngi rafetlu lépp, di ci kontaan ñun ñëpp, mbokku taalibe yëpp. Kon nag bégati nañu, kontaan nañu bi laaw ginnaaw ki nga xam ne mooy secrétaire suñu président Aji Rama Keme nekk ba Touba, macha Allah, daal di yónnee tamit nataal bi nga xam ne mooy juróom-ñaari Thierno Moule Sow yi, daal di koy yónnee ki nga xam ne mooy sëriñ bi àddiya. Kon nag sëriñ bi, ñu ngi lay nuyuwaat, di la jox sa wàccuwaay ci saa su ne.
Macha Allah. Jërëjëf soxna Ngone Dia, jërëjëf Alseyni Silla Moule, macha Allah, jërëjëf soxna Oumy Ndoye, jërëjëf soxna Lalla, jërëjëf soxna Aji Rama, doon yaayu Fall, doon taalibe Thierno Moule Sow, macha Allah. Gis ngeen cadeau bu rafet bi, juróom-ñaari Thierno Moule yi, ni ko Ngoone waxee. Gis ngeen photo bi, Dubaay la woon photo bi, macha Allah. Gis ngeen kiraama la, maanaam lu ci lu bari génn na ci photo bi, macha Allah. Photo bu ne rek am na lu muy signifier, macha Allah. Mu nekk juróomi photo. Kon nag ñu ngi kontaan bu baax ci cadeau bi, maanaam yéene bi egg na, dafa mel ni ñëw nga aussi. Ki nga yóbbante ku jara yóbbante la, yóbbante bi ñëw na, dara dara yàquwu ci. Waaw, bi première ziar bi la woon, macha Allah.
Mooy keroog bi ñuy def ci
fin d'année bi la, waaw, macha Allah.
Bii tamit photo bi li ci jinne la woon.
Waaw, bii li ci jinne.
Yëpp photo yi li ci jinne.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kon nag gis ngeen yóbbante bi egsi na, ki nga yóbbante ku jara yóbbante la, macha Allah, muy soxna Lalla. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa këram, di nuyu papam, di nuyu yaayam, di nuyu maamam. Barki Dembo Njaay rakkam woo na ma roqee di ma ziar. Kon nag am nañ mbégte di nuyu taalibe yëpp mule mule yi, macha Allah. Ziar bi jàll na ci jàmm, vraiment am nañ kontaan ak mbégte. Di nuyu association nationale Daarullahi bi nga xamante ne Alseyni Sila moo ko jiite, macha Allah. Di nuyu aussi association Sénégambie bi nga xamante ne ñoom Ami Mané ak grand sœur moo fi nekk ak Gambien yi. Vraiment kontaan nañ bu baax ci association Sénégambie, gis nañ seen taxawaay ak seen teewaay, indi nañ alal bu bari, addiye bu bari indi nañ ko, vraiment macha Allah. Waa national tamit vraiment gis ngeen salon bu rafet boobu nga xamante ne valeur de 1 million lay jar, indi alal bu bari, ñu jox ma ay millions yu bari sax, vraiment def ko màggal, ñu ñëw ziare ma ko. Ñoo ngi leen di kontaante bu baax, di leen ñaanal bu baax, di am te yokku rek. Mule mule moom bu ñu tiit, bu ñu ragal, ndax Yàlla daf leen may, daf leen jox ki nga xamante ne macha Allahu, li ñuy wax or. Xam nga or am na lu ko fewte, mooy jamaa. Yàlla jamaa la leen jox nag, muy Thierno Moule. Ñu bëri bu ñu ko amoon dinañ ko téye, macha Allah, ndax njëriñ kese la. Nafo li pulaal danaan nafoore mere mere, maanaam njëriñu kese. Kon nag ñoo ngi sant bu baax, di nuyu association internationale Daarullahi, Ousmane jiite ko, tonton Sow, Cheikh Oumar Gallo, Fabakary, membre de bureau bi, Ibrahima Ly, macha Allah, Dikel Sow, Fama Sow. Bu ñu limee dañuy juum. Taalibe mule mule yëpp ci kaw ba ci suuf. Gis ngeen ndaamaar biñ ma jëndal oto bi, macha Allah, loolu mbégte la, macha Allah. Kon nag ñaanal nañ leen ñoom it yokku ba yëg ko, ndax ñoo ngi gis seen bopp nag bu baax a baax. Ñoo ngi am mbégte di gis seen bopp ci association bi, nu ko Alseeni waxee. Képp ku dugg ci association bi da ngay am yokkute, da ngay am ngëneel, yërmande, mbir yi ubbeeku, changement am. Kon nag sëriñ bu mel noonu, lu maanaam teral ko rek, nga dëkk di ko teral rek, teraanga topp la, macha Allah. Noonu laa dëkk ak taalibe yi. Léegi léegi nii rek am na benn taalibe, macha Allah, Ismaïla Diallo, yónnee na 100 000 francs addiya. Mu ne lii addiya jinne yi la, mu yónnee ko Ousmane, Ousmane jox ma ko, waaw, envoyé ma ko, mu ne ma lii addiya jinne yi la. Kon nag mbégte rek aussi, jinne yi bëgg nañ lool, kontaan nañ vraiment. Aji gis nañ kaamil alxuraan bi nga ci nga xam ne Thierno Moule Sow sa sëriñ léppam alxuraan la. Kon nag lii mbégte la, yokkute la, vraiment ñu ngi lay ñaanal, di nuyu waa Touba yëpp ak waa Mbacké. Kon nag macha Allah, fii daal amul lu ñuy wax lu dul di ko ñaanal yokku ba yëg ko rek. Empêchement mënul ñàkk, waaye nag sa loxo ñëw na, Jox nga soxna Lalla yóbbante bi egsi na. Kon nag mbokk yi, mbégte rek, ñu sant bu baax, di gërëm, di ñaanal ñëpp. Mbooloo maa ngi ci biti, xam naa ne wax bi du bari, macha Allah, waaye dañuy am kontante vraiment, di ñaanal ñëpp jàmm. Yal na Yàlla aar, yal na Yàlla sàmm bépp mule mule fu mu nekk ci àdduna bi, yokku rek ba yëg ko ci kàttanu suñu Borom. Maa ngi yéen ba aljanna, Yàlla saafara lépp te lépp incha Allahu ci kanam la jëm, yokku ba yëg ko rek ci kàttan suñu Borom. Soxna Ngoone, macha Allah, kon nag macha Allah, président Alseyni Sylla Moule, kon nag macha Allah, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, vraiment kontaan ak mbégte rek la ñu am, macha Allah. Kon affaire yi jeexagul. Macha Allah.
Ah, macha Allah, couleur bi dafa rafet. Waaw, versement la, dafa rafet kay, macha Allah, mi ngi noonu. Gis ngeen lii tamit. Waaw, mi ngi noonu de. Couleur yëpp, couleur yëpp la am, loolu laa wax. Ma ne waaw, dafa rafet, versement la. Gis nga moom couleur yëpp lay sol, moo tax boo koy jëndal doo xam sax, doo xam, da ngay am problème lan nga ko war a jëndal. Wallaahi, wallaahi. Moo tax man bi may kii ma ne ah, man de sëñ bi bàyyi rek ma dugg ci cuub, man bàyyi ma dem ci cuub, ndax xam naa ne jasneer lu nekk, lu nekk, lu nekk, couleur bu nekk la si am. Mi ngi noonu, macha Allah, couleur bu rafet. Gis ngeen ko, mi ngi noonu. Waa, gis nga, teg ci 100 000 francs. Mi ngi nii, soxna Lalla. Ah, ndeysaan. Ah, mi ngi noonu, lii rafet na, macha Allah. Président, gis ngeen lépp ñu delloo ko suñu loxo président. Gis nga Oumy Ndoye, ki nga xam ne moom mooy Lalla, nga xam ne sëriñ bi dafa jëflanteeg moom tamit ay jinne yu bari, loo xam ne rocc na ko ci yaramam bi, jàppale ko, macha Allah. Mu nekkoon ci ay jafe-jafe yu bari, ñu commencé ci jinne bi nga xam ne moo tuddoon Vaïdé, sëriñ bi daal di koy rocc moom, rocc moom Guldakum, rocc moom Mam Mendis, rocc ci moom jinne bi ñu naan Ahmada ak Ninki Nanka ak jinne bi nga xam ne moom mooy Samba Moussa. Samba Moussa tamit ci moom la ko jàppee, ak Ifirni, Ifirni bi nga xam ne moom la ñu mujjee génnee, macha Allah, xaaju malayka, xaaju dëmm, xaaju nit. Gis ngeen moom la sëriñ bi jëflanteel noonu ba daal di koy téye fii ci këram. Kon nag mi ngi noonu, am na solo. Mooy li may wax rek, suñu sëriñ moom lu ko waay jox rek xamal na ne fayoo ko, ndax li muy defal ci nit lu mel ne jinne ak rab, soxna Oumy Ndoye bu la dimbalee ba rocci loolu ba nga mën a toog di lekk, di naan, di tëdd normal, di ànd ak conscience tranquille, yaakaar naa ne kooku boo ko joxoon ay milliards sax fayoo ko. Waaye daf fekk ne taalibe foo mënta fekk da ngay yeesal sa njébbal, di joxe sa addiya ci saa su ne. Mi ngi noonu, soxna Lalla Diagne nii la def.
Waaw, soxna Lalla, rafetlu nañu li mu def, ndax nag gor la, garmi la, ndax sëriñ bi yàgg na fee jëflanteeg ay nit, am na ñoo xam ne gisatu leen. Waaye nag soxna Lalla ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, te lu sëriñ bi xewle mu def teew, boolewul dara ak wax. Macha Allah, yaru na, baax na, sell na, ñun ñëpp dañ koo respecté, fonk ko, bëgg ko nag, ndax dafa bëgg sunu sëriñ, ndax bëgg nit ba boo jullee Yàlla di ñaan Yàlla wàññi samay fat nga doolil sama sëriñ. Loolu nag moom dafa Loolu moom wax dëgg Yàlla, soxna Lalla, dañ lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér.
foor.
Waaw, dundal, wéral, amal jàmm, ñu ànd ak sunu sëriñ bii nag wax dëgg Yàlla. Waaye ñaan bi nga koy ñaanal dugg na ci sunu xol ñun ñëpp, te wallaahi ñun tamit ñoo ngi lay ñaanal heure bu Yàlla jëlee say fan jox sëriñ bi, na coppati ci bu ku nekk dolliwaat la rek, ñun ñëpp ñu ànd gudd fan, incha Allah.
Waaw, ndax dundam am na njëriñ de. Wallaahi dundam am na njëriñ. Gis nga président tamit lépp nag ci membre association bi rek. Soxna Lalla tamit ginnaaw bi mu indee yóbbanteem bi nga xam ne Aji Rama Kebe yaay Fall Thierno Moule moo koy yóbbante, waaye moom it nekk ta indi na tamit li nga xam ne moom mooy addiya. Mu nekk lii moom xam naa 10 mètres jasneer la, moom la jël indi ko. Macha Allah, gis ngeen te tamit daal di teg li nga xam ne moom mooy 100 000 addiya ak 50 000 bi nga xam ne yaayam nga xam ne jëflante na ak ñoom nit yu guddi yu bari, famille bu am kóllëre bu baax. Macha Allah, def teraanga bu bari. Macha Allah, kon nag président, kàddu gaa ngi noonu. Jërëjëf, li ñun nga ko defal. Wallaahi.
Sëriñ bi mënuma ko fay. Dama koy sant bu baax, ndaxte demoon na jamono yoo xam ne su ma ko bëggee indil 100 francs sax awma ko.
Wallaahi.
Te lépp Yàlla ak barkeem.
Dëgg la.
Ma doon toog magu jëmm bu toll ni man, damay toog, mën naa toog lépp plus de une semaine, 100 francs sax du ne sama pochette. Waaw, dara duma am dara, dara. Kenn man samay mbokk bopp sax dañuy am seen tay ñëw si kër gi di may, bu ñuy may sax man dañ may romb.
Kenn du ma yéene dara. Te gannaaw Yàlla lépp moom la. Damay lijjanti faj sama soxla. Te duma ñaan, duma leb, mais wërsëgu suñ borom rek day ñëw. Te lépp Yàlla ak moom la. Boole kaak teggil ma ay coona, ay natt ba léegi bu ma tëddee mën a nelaw, mënuma ko fay. Te wallaahi la azim, tant que maa ngi dund, bu doon dërëm sax laa am, dinaa ko bokk ak Thierno.
Wallaay dëgg la.
Waaw, ndax mënuma kaa fay.
Dëgg la.
Nit bu la defalee teraanga ba ba ngay dee waroo ko fàtte.
Wallaay dëgg la.
Ba ba ngay dee waroo ko fàtte.
Nit ku baax
Kon man duma ko mus a fàtte. Waaw, duma ko mus a fàtte si àddina.
Waaw. Mule mule noonu lay mel ndax suñu sëriñ dafa am kóllëre.
Sama yaay kontaan na si yow. Dalay ñaanal rek, dalay ñaanal, dalaa bëgg si xolam. Waaw, ba muy ñëw mu ne ma lii boobu ba tey maa ngi koy denc pour booy dem sa ziar ba joxal ma ko sama sëriñ bi, ne ko kontaan naa, waaye laylatu xadar bi su ma doon raam di ñëw sax dina ñëw. Ma ne ko bu soobee Yàlla. Ok,
Macha Allah. Mi ngi noonu président, kon nag mi ngi noonu.
Ñuy nuyu tamit sa pap, di nuyu tamit sa maam. Xamuñu leen waaye gis nañ leen ci vidéo bi nag.
Ak rakam bi.
Wax dëgg Yàlla, Rokhaya, ca keroog ni nga dalalee waa TMS, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Àdduna bi yëpp rafetlu ko. Vraiment ñu lay wax ni rek suñu xol sedd na. Te nit bu la defalee lu baax tamit da nga koy gërëm. Kon tey la ñu am occasion gërëm la ki lu rafet loolu nga def, teral sunu équipe ci màggal Touba gi. Ni xamoon nañ ne xat na, liggéey bi jafe na, waaye dangaa bàyyi lépp li nga jàppoon. Sa maam ci boppam ci gërëm sunu sëriñ ak di ko ñaanal. Kon moom tamit neen day sëy si, kon moom dañ koy ñaanal gudd fan ngu ànd ak wér, ndax ku bëgg sunu sëriñ bëgg nañ la. Yàlla na seen jàmm yàgg. Président, ma delloo la kàddu.
Macha Allah, président.
Waaw, macha Allah, soxna Oumy Ndoye, vraiment di remercier soxna Lalla aussi encore une seule fois bu baax a baax, macha Allah. Vraiment si adiya yi moom bari na vraiment. Di remercier waa këram bi yëpp, macha Allah, di ko dale si papam, vraiment di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax, macha Allah. Di sant aussi, di gërëm yaayam bu baax a baax, macha Allah, ak rakam bi yëpp, macha Allah, parce que dafa nekk ay famille yu baax, macha Allah, famille yu sell vraiment. Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Gis ngeen ne vraiment adiya bu mu indi sëriñ bi, vraiment ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndax sëriñ bi dafa am fu mu jaar si moom. Vraiment bu muy ñëw fii, sëriñ bi dafa sonn lool, macha Allah. Sëriñ bi génne jinna yu bari si moom, macha Allah. Jinna yi doy waar na, macha Allah. Moom jinna yu mag rek ñoo koy dugg. Waaw, jinna yi su ñëwee fii, su daanee, vraiment da ngay gis ne, da nga koy gis rek, da nga xam ne vraiment lii du Soxna Lalla, ndax Soxna Lalla képp ku ko xam, xam nga ko si yar, xam nga ko si vraiment si respect, xam nga ko si jigéen su sell, macha Allah. Mais su demee boo daanu, jinna yi manifesté, nga gis ko melkaan bu muy yor, da nga xam ne vraiment jinna dafa doy waar. Donc vraiment loolu ñu ngi lay sant la gërëm, waa di remercier sëriñ bi aussi bu baax a baax, ndax jinna bu ñëw rek, macha Allah, sëriñ bi engagé ko, macha Allah, duma ko, daanu ko, tuubal ko, dugal ko si diina l'islam, génn ko si moom, macha Allah, génn na jinna yu bari si moom. Vraiment di leen sant, di leen remercier bu baax a baax, macha Allah. Den naa ne addiya yi bari na, macha Allah. Ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay bi, Yàlla sàmm leen, aar leen, musal leen si seytaane ak pexe noonu, macha Allah. Vraiment di leen sant bu baax a baax, macha Allah.
Macha Allah. Kon nag président mi ngi noonu, kàddu yoo ngi noonu. Lalla mu nekk ku baax, bëgg sëriñ bi, macha Allah. Waxtaanam ak lépp, chaque jour danaan man mi ngóone balaa maa toog kontaan wut kër wala oto rek ba jox ko sëriñ bi. Wallaahi loolu rek la yéene bu rëy. Parfois ndeysaan guddi ma seen ko ci ligne bi wala mu seen ma ñu woote waxtaan ba Khady Gueye sa naan waaye yéen seen waxtaan moom weesuwul jinne, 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 sëriñ bi rek ngeen di waxtaanee. Ma ne ko ñun ay mule mule lañ, fu ñu wéet suñu sëriñ la ñuy waxtaanee, di waxtaane ci wàllum jinne yi, macha Allah. Mu nekk jigéen bu baax, bu yiw, bu sell, boo xam ne yéene la lu ne. Day toog naa man damay rus sax pareen saay sëriñ bi su ma waree dem war ma rocci jinne damay rus, te ngoone du ma yor 100 francs par yenn saa yi. Ma ne ko jinne yi ñoo mel noonu, ndax buñ la toppee mooy li may wax rek, multimillionnaire mën nañ laa ci xëy léegi def la walaakaana nga wéy di wa waaye di yalwaani. Waaye nag Yàlla baax na, ñun bu ñu Yàlla boolee Alaaji Thierno Moule Sow, ñu ngi noonu. Man tamit maa ngi nii, nekkoon naa ci ay tolof tolof yu baree bari bari, waaye fu mu toll nii maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax bunt yi mu ngi ubbeeku ci ndox yi nag, surtout ndox yi ñuy ñaanal. Ndox yi bi ma koy naan damay sentir man ni may dalee, Dama daan xool bañ na ko ba dama ko denc, tokk laay jël di ko mixé, mais bu may naan ci ndox yi day mel ne am na lu lëndam lu nekkoon sama xol loo xam ne day wàcc. Moo lay wan ne kon ndox bi dafa baax, mule mule ñëpp dañuy ñëw di ci ut si ak ñaan yi ak duwaaja bi, ndax toog ak ku mel ne kilifa bi di ko liggéey rek mbégte la. Kon nag sëriñ bi dañ lay nuyuwaat di la ziyaar, ñun ñëpp ñu àndandoo rek, kon taalibe lañ ñun ñeent ñu fi toog yeesal suñu njébbal ci saa su ne, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala bu ñu bëggee nañu bàyyi ak yow ba ici repose, macha Allah. Kon nag kàddu gaa ngi nii ginnaaw ki nga xam ne moom mooy Lalla, nekk sa taalibe, macha Allah, ñëw ci kër gi, nekkoon fi patient di faju, waaye léegi nekkatul patient, taalibe la, lépp la ci biir kër gi nag, ak Aji Rama Kebe bi nga xam ne moom tamit dafa am nomba tànk ci nga xam ne moom mooy association bi, topp ci Alseni Sila, macha Allah, daal di indi tableau bu am solo bi. Kon sëñ bi ñu ngi lay joxaat kàddu gi.
Waaw, jërë ngeen jëf, macha Allah, soxna Ngone Dia, jërëjëf, jërëjëf Alseni Sila Moule, jërëjëf soxna Oumy Ndoye, jërëjëf soxna Lalla. Mun naa ne jikkoom rek la def, ndax li mu indi fii du tey rek la ko fi indi. Ku am kóllëre la, nitu teranga la, di jigéen ju sell comme nu ko Alseni waxee, nekk ku baax, vraiment am kóllëre. Gis ngeen lii, macha Allah, jottali ma Ngoone. Jasineer bi rafet na trop, macha Allah. Versement la, xam ngeen sëriñ bi dafa bëgg lu rafet.
Waaw.
Bi moom moo ngi xeeñ sax, original la, yii laay sol. Waaw, man yii laay sol.
Parfum.
Parfum bi.
Loolu xetu gis ne gis ne dafa am xetam.
Gis nga ko nu waaw, parfum bi dafa rafet. Lii mbégte la vraiment, am nañ kontaante bu baax, bég lool. Macha Allah, ci teraanga bi mu def nii. Ndeysaan, moom ci la dëkk ak man. Lu ma bëgg rek, lu baax, lu rafet, mu indi ko, boole ci xaalis bu bari. Gis ngeen addiya bi, 100 000 francs yi, xam nga ne dafa bari, macha Allah. Barki Dembo Njaay rek li ngeen ma indil yéen waa association bi, loolu ay millions yu bari la. Waaye kenn ku ne xërëm day tax mu bëgg a moom it indi addiya tame personnel. Kon nag jërëjëf soxna Lalla, jasineer bi rafet na trop, 100 000 yi bari na vraiment. Yal na Yàlla fay la, defal la jàmm ak xéewal, yokku ba yëg ko rek. Yàlla may la borom kër gu baax, macha Allah, ci barke yonente bi. Jigéen ju baax la, ju sell la, macha Allah. Xam nga rab moom, rab yi du ñu dugg wala kaane, jinne yi du ñu dugg ku tekkiwul dara. Waaw, bu Yàlla defee ci yow dara, en général ñoom ñooñu la ñuy soxla, ñu mel ni yéen, ñu mel ni yéen la ñuy soxla, macha Allah. Waaye nag ñun ñoo ngi fi, jinne bu yëngu rek ñu génne tuubal dugal ci lislaam, macha Allah. Ñoo ngi bég lool di nuyu sa yaay aussi, ajaratu, ñoo ngi koy nuyu moom it, ku ma bëgg la vraiment. Teranga bi bari na, xaalis bi bari na trop. Ñoo ngi lay ñaanal gudd fan bu gudd bu ànd ak wér, di ko ñaanal aussi sëriñ bi ja Jaañ Jaañ, moom it ku ma bëgg la, daf may woo di ma nemmeeku yoon yi lu bari sax, daf may woo parfois, ndeysaan, di ma nuyu. Moom it ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax. Di sama série boobu aussi, sama maa ngi koy waaw, ndeysaan, moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm, di nuyu aussi Rokhaya. Vraiment mbégte la daal, am nañ mbégte lool. Defe naa ne taalibe yi tamit kontaan nañ. Waaw, mbir bi moom xam naa dinañ ci ñëw lu rafet, sañsee ko nag. Waaw, boo leen ma waxee rek ma ne leen bii moom soxna Lalla moo fi jaar. Waaw, macha Allah. Ah, lii bari na, lii kay moom jasineer ak 100 000. Ah, lii kay addiya bu duuf la de, lii addiya bu baax la. Waaw, ah, moom ku naan Yàlla na, maanaam Yàlla wàññi samay fan, yokkal la nga gudd fan, mais ñaan boobu daf foor. Waaye da nga fi yàgg de, da nga fi yàgg lool, am ànd ak wér. Danañ fi yàgg ñun ñëpp ci kàttan suñu borom. Taalibe yi kon gis ngeen, ndeysaan, macha Allah, Lalla nitu kóllëre la, ku bëgg sëriñ bi la. Yal na Yàlla yokk aar la. Vraiment am nañ mbégte lool. Kon nag macha Allah, président Alseni, ah, gis ngeen mbir mi yaatu na, rafet na. Kon nag macha Allah, ñu ñaanal ko bu baax a baax rek, yal na Yàlla defar lépp. Di nuyu waa Mbàkke bu baax a baax, mbégte rek la ñu am. Soxna Oumy Ndoye, macha Allah, jërëjëf. Macha Allah.
Macha Allah, gis ngeen comme ni ko sëriñ bi waxee, mu nekk ñaari taalibe yi nga xam ne maanaam mën naa ne ñoo bokk sax fi ñu jógee, ndax kenn ki Mbàkke la dëkk, kenn ki dëkk Touba, muy Aji Rama Kebe daal di yóbbante ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi li nga xam ne moom mooy nataal bi nga xam ne mooy juróom-ñaari Thierno Moulay, moom laa ko tuddee. Macha Allah, gis ngeen tamit soxna Lalla li sëriñ bi di jëflanteeg moom ci wàllum jinne, waaye nag mu nekk taalibe bu bëgg sëriñ bi, ndax chaque jour heure bu ñu déggantee waxu sëriñ bi ak nu ñu Yàlla def rek ba may ñu xéwal ba ñu indil ko teraanga pour indil ko ko, loolu rek mooy suñu waxtaan. Xéwal yi di billaahi mi ngi noonu nag, baax bu bëgg a dee tey mu daal di ñëw indil sëriñ bi addiya. Kon nag ñu koy ñaanal rek képp kuy mule mule rek te fas ko te yéene ko rek, ànd ceeg ki nga xam ne moom mooy soxna Oumy Ndoye. Macha Allah, moom tamit mu nekk rédactrice en chef, nekk ci kër gi en tant que journaliste ak écrivain. Macha Allah, moom ñetti ndomba tànk la fi am, moom mooy borom livre bi, ñu ànd seeg suñu président. Kon nag mu ngi noonu, jataay bi rafet na, jataay mule mule la, jataay teraanga la, jataay feddali kóllëre, ndax Alaaji Thierno Moule Sow ku ko jox ay milliards fayoo ko, xanaa dañuy feddali kóllëre rek diggante sëriñ bi ak taalibeem. Kon nag ñu ngi noonu, ñu ànd ceeg ci caméra bi ki nga xam ne moom mooy Sadibou Ndiaye. Waaye nag restez connecté sur la TMS TV, télé bi leeral lépp lu nëbbu woon, daal di làmboog njëriñ.